Mbedd mi fépp am na caméra.
Dakar Sax am na caméra.
Waaw, maanaam mbedd mi fépp am caméra. Caméra yëpp la ñuy réquisitionné.
Même caméra mbedd yi sax bu doyut, caméra entreprise yi ak yenn kër yi dañ koy réquisitionné. Loolu maanaam dañuy ñëw jël ko, moo xam parce que caméra am na yoo xam ne dafay denc 6 mois, am yoo xam ne un an, nangam nangam, mais dañuy ñëw réquisitionné. Même bu sa caméra tàkkul sax, bu yenn affaire amoon, dañ la lijjanti yow lu tax sa caméra bi tàkkul. Moo tax même caméra yow nga jóg installé ko, déjà am na risque yu ci xaw a nekk. Ni mu amee ay avantage, noonu la amee ay inconvénients. Déjà rek nga def ko te wane woo ne def nga fa, déjà problème la. Loolu damay profité xaw a hors sujet tuuti pour waxaale ko. Mais boo ko fi defee it, maanaam nga jékki-jékki doxut, danañ la laaj lu tax doxut. Maanaam tey benn affaire dana am, mën nga cee nekk suspect. Boo ko xasee ba teg moom, del def entretien bi, di fexe muy dox li mu war a def. Parce que faatu mën naa am, nga ñëw naan doxut, ñu xool xam ne fii moo gënoon a positionné, ñu ne la est-ce que seqoog ñi rey. Nga commencé nekk suspect ci saa si. Àdduna mu ah Cuun. Àdduna gis nga lépp loo yor.
Nga fay ko.
Lépp loo yor mi ngi mel ni médicament rek, ni mu mën a nekkee garab ci yow, ni la mën a nekkee poson. Mais xoolal ki faatu keroog, couple bi dee ci lakk. Sécurité bu ëpp tax ñu dee. Parce que bi nit ñi ñëwee ba leen a wàllu, porte yi dañoo sécuriser ba nga xam ne bi ñëwee borom kër gi ci bunt bi lañ ko fekk. Jabar ji moom faatu na bu yàgg. Calciné. Seen juróomi doom yaakaar naa moom mu ci xaw ma seen ñeenti doom ak yal na leen Yàlla yërëm.
doom ak Amin, amin. Mi ngi noonu ça. Tout à l'heure yaa ngi wax ne, mais damay nuyu Abdou Khadre, coach 12, maa ngi lay ziar bu baax a baax, mi ngi may nuyu ci live bi, bàyyi naa la xel.
Waaw, man de Naar Fall mi naan ñu tey dañuy gàmm, xam nga.
Lu mu tuddati, Saa Wolof, yaa ngi wax tout à l'heure nga ne 83 yi ñuy wax, yow jàpp nga ne ëpp na ko.
Bien sûr, parce que dafa am lu mu tombeel. Nit ñi xam nga ñun li ñu bu mujj bi. Am na ci benn jamono gars yi di wax nii, mais li gars yi répertorié ëpp na loolu. Mais chiffre bi officiel rek nga mën a jël. Mais soo xoolee moment boobu lan la tombeel, ay nit yuy dem ci gaal gi ak yu demee noonu. Kon tey suñ la waxee ne la 83, li nga njëkk a jàpp mooy waroo yem ci doyloo chiffre boobu rek, parce que ñi ko doon def ñu ngi leen di tudd tey ci faatu gi. Te tey ñoom li ñu gën a mën a minimiser affaire yi mooy madame Aïssata Tall Sall bi mu demee jàkkaarloo Perelman ak Bois Bouzé, mi ngi ci doon wax loolu. Laaw fu ñee doon wax mu ne waa loolu seeni chiffre la, ñun lii lañ am, mu des seen wax ak yooyu. Effectivement li mu doon wax léegi yow sa chiffre la lii 83, mais damay dem au delà de loolu, nañu xool ñan ñoo faatu ak ñan lañ seeni mbokk gisatul woon ak ñu jàppoon ne ñi ngi ci gaal gi ak jamono boobu ndax gaal dem na. Affaire yi dafa war a leer, te man dama gëm ne même sans ab ñu abrogé amnistie bi sax teewul mu leer.
amnistie bi,
Moo tax mbir mi moom li Pape Cheikh doon wax, ma leen di jaajëfal Pape Fall kàcc war bee fooy làqoo.
Parce que am na yoo xam ne même balaa ñu yegg ci amnistie bi sax, yaakaar na ne am na yoo xam ne waroon na ci mën a leer, wala nga dégg ci ne am na lu ñu ci commencé def.
Non.
Parce que 2000 loo xam ne 2021 ba bi loi amnistie bi di dugg.
Xam nga problème bi yëpp mooy loolu. Mooy defuñ ci dara. Moo tax ma ne la absence de preuve, preuve la. Lu tax preuve yi absenté? Loolu mbir la, lëf la loolu. Lëf la, faaw ñu lijjanti lëf loolu. Ndax bu dee yow da ngaa nekk ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome, nekk procureur de la République, ma toppeeg bokkeef gi. Naar Fall, yaakaar naa noonu la. Nga doon ko war a taxawu, nekk procureur de la République, yor comportement boo xam ne di layal loo xam ne yow ku mel ni François Mancabou. Deeyam gi jaaxalu la. Tout comme deewu Cheikh Sakho ba mooy le taximan ak deewu Mancabou, ñu ne la 13 minutes. Xam nga 13 minutes ñaata seconde la? 780 secondes. Dañ mbëkk tuy ci ku bëgg a dee, maanaam seconde bu nekk wala 2 secondes yu nekk aw tuy la. Bu fekkee da ngaa bëggoon a xaru mbëkk, maanaam nga dañ ba dee. Maanaam kon doo fa nekk parce que ay nit a ngi lay xool, ay caméra ngi lay xool. Soo tàmbalee boo gaawul mbëkk li ngay mbëkk balaa ngaa dee, bëgg gi nga bëgg a dee du kii, parce que fa la gars yi di fekk. Ba tey ma dem ci seen logique, damaa yéeg Saara ba tey bu siré si ba tax ba tey waa ji tàmbale ne di dañ boppam moom ma kabbu ma ngay dañ di dañ. Loolu 2 secondes la dañ bu nekk. Wala boo kiyee sax xaj na lim am doole ak yooyu dañ yi gën a bëri. 2 secondes léegi boo defee 780 secondes da nga koy xaaj ci digg bi, maanaam léegi ay 360 secondes wala sax ay 250 mbëkk.
250 mbëkk, ma wàññil leen ko tuuti pour waa ji dee dee gu gaaw ba doo ko fa fekk. Nga ne ñu am na vidéo bu koy illustré anamu. Gis nga Sénégal dafa am ñoo xam dañoo yaakaaroon ne lii du jeex. Suñ demee ba mooy li Sarko doon wax ak di wax bay kii bu bëggal boppam, ñi naan yónnee ma ay temps de Jakarta, ça ne veut pas dire que moo def wala far ba naan jël naa. Yooyu yëpp xam nga fan la mooy nit ki yegg foo xam ne ci jaay doole, exercer benn violence ci ay nit yoo xam ne léegi li mu soxla mooy ñëpp ragal ko. Kenn day dee, ñu ne leen ah da ngeen di jéem a jaay, xanaa gisu leen ki dee woon, boo fi kiyee ma nangam la, comme li Dof Nday doon def, menacé menaces yoo xam ne yooyu yëpp yu ñu war a tegaat ci taabal ji la. Te loolu ku ko mënta def, loolu torture la. Maanaam nit dee nii ñu ray ko rek, enquête ko, loolu torture la, forme de torture la. Ak di dal ci kaw nii, parce que boo doonee procureur, man ma ba génnatuma parce que damaa ragal ñu rey ma, nga bàyyi climat boobu di prospérer, mais yaa ngi may torturer, yaa ngi may terroriser. Kon dama jàpp ne les terroristes sax, bu fekkee ne am na régime bi fi nekkoon, ñoom ñooy terroristes yi, rawatina procureur bi fi nekkoon, commençant par première, parce que terroriste weesul nga terroriser ma. Maanaam ay enquête am nga man ma wax ne ma François Mancabou dafa bay ci boppam 13 minutes. Waa ji dee ci ndaw si dee woon ci Ngor, ñu ne hélice gaal. Mais Antoine Diome mën a kàcc. Hélice gaal, xam nga fu muy nekk yow? Hélice wu machine faatu. Bu dee machine u gaal, machine u geen ak machine u digg, dafa am lu ñuy woowee machine u digg, mooy am benn kees wala machine bi di monter, hélice ba nekk ca suuf di njoggi, bu ko defee gaal gi di dem. Su dee machine u geen, ci gaal yu ndaw yi lay gën a nekk, mooy gaalu gëti teer yi, ca geen ba lay nekk ba tey. Boobu sax booy xool fa muy nekk moom it day jan kii bi. Léegi bu nit daanoo ci manifestation comme noonu, terroriste dafa weesu ay nit nga di leen dàq ñuy daw, xanaa manifester tuñu ba dugg ci géej gi pour raw, doo leen bàyyi parce que amatul danger, wala nga taxaw di leen xaar, mais da nga leen a topp foofu, ñii di tirer, ñii di def nangam, di sànni ay grenade. Ñu ne ndaw si daanu na. Pour ndaw si daanu, faaw nga sol yére yoo xam ne daf lay diisal ba nga xam ne doo mën a jóg, da ngay tëdd ci suuf. Léegi gaal gi, au lieu maanaam muy nekk ci suuf nii, maanaam machine gaal gi daal moom it dana diig, xaj na di dox daw ci ndox mi. Bu doon sous-marin sax ma ne mën naa nekk, waaye far gaal la, gaal gi mën a dem ba ca suuf, machine bi mën laa fekk xotti la nii. Maanaam li mu wax mën naa mu mën a nekk, mais circonstances yi di ko xam fi machine u gaal di nekk.
Nekk da lay
Mais dafay gën a jege nga ne Antoine Diome day kàcc te ne day wax dëgg ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Fatou soo ci doon dem damay déglu foofu doy naa yam quoi, parce que li ci am dafa bari. Nañ ko kii rek ba jëm ci.
Ba ñëw ci leneen, waaye avant loolu dañuy ñëw ci li nga xamante ne nii Cuun moom moo di radiation Barthélémy Dias ci mairie bu Dakar. Ñu gis maître Moussa Bocar Thiam ñëwaat ci li ni mel. Jàpp ne sax
Mais Omar Fall nee na même bu dee caméra surveillance, mu ne même si les images sont effacées, il y a des logiciels qui peuvent sortir les images supprimées. Ok. Gars yi dañoo xarañ suñ
Technologie moom.
Fekk moom déjà sa téléphone bi Boo ko changé ay cloud bi boo ko changé.
Avancé na waaye.
Boo ko dindee nga jënd beneen 16, boo ko branché sa image ñëw.
Waaw.
Waaw, boo supprimer sax boo ñëwee gisaat.
Mu ñëwaat.
Waaw.
Te da ko supprimer définitivement.
Waaw.
Fu mu nekkoon.
Ouais. Surtout loolu.
Fii dara réerul fi mënu ci réer.
Non, yombeewul noonu.
Mu ne sa carte numérique des appareils connectables, comment le téléphone portable, des ordinateurs, des caméras